Am na lu ñu fi defaroon loo xam ne moo tax musuñoo am problème mu waaso wala xeet wala nit ñi di kafante, séeréer ak pël, séeréer ak joolaa, olof ak lii, jóob ak njaay, juuf ak fay. Loolu dafa jiitu diine yi fii. Yàlla mayaat ñu nag diine ñëw fekk fi loolu, ñu am ay magu diine yu am sagesse, ñu ñëw yokk ci mbirum diine ba tax bi diine ñëwee sax ñaar diine yi fi gën a fës mosuñoo am problème. Te ñu gis ay réew yoo xam ne am nañ fay problème ba di xeex. Loolu mooy suñu chance. Waaye su loolu amuloon fii, mbir mi nekk diggante politiciens yi rek, réew mi tàkk na bu yàgg. Ñun nag suñu génération dañu am responsabilité bu rëy. Mag ñi dañ ñuy jàppale, encadré ñu, jox ñu seen xalaat, waaye ñun ñoo war a def la révolution. Pour mu am nag, kenn ku ne na def wàllam, kenn ku ne na def. Lan moo lan la ñaanuñu Yàlla fitna am ci réew mi. Ñu ngi koy moytu lu ñu mën, te ñi ñu seqal mbir mi, bis bu ne provocation yi ñuy def nii, ay pièges ñuy def pour mun a am nu ñu dalee suñu kaw. Ñoo leen ko gën a xam. Ñoo ngi moytu de imam, suba ngoon ñu ngi jàpp suñuy xale di leen tëj kaso. Fi mu ne nii am nañu lu mat nu mu tuuti tuuti 15 xale yu ñu tëj kaso ci lu tegul yoon. Ñoo ngay jàpp suñuy nit di leen dóor. Ñaata nit lañu rey ci suñuy nit? Amnesty démb rek bi seen directeur bi ñëwee fii dafa ne nañu leeral bakkan yi ñu fi rey diggante mars 2021 ba léegi, te nguur gi bañ a def enquête, ñu wax ñan ñoo leen dóor bal. Loolu yëpp ñu ngi koy muñ. Est-ce que mos ngeen dégg ni rey nañu kenn ci ñoom? Mësut am. Waaye nag loo gis rek am na limite, ndax projet bi gëw ma ni waa Sénégal dinañ nangu ku ko faagaagal. Ñun laajuñu dara lu dul dox suñu dox tranquillement, élection jot ñu dem élection ci nu mu gën a dale, Sénégalais yi tànn ki leen gënal. Nga loolu jafewut, waaye ñëpp gis nañ ni 10 at yi ñu jóge lu musul am Sénégal. Sénégal, Abdou Diouf ak Senghor, ku leen gënoon sonal du Ablaye Wade. Mosuñu koo tere mu dem nekk candidat. Même su problème amaan ba ñu jàpp ko, balaa élection jot nañ ko bàyyi mu samp ndëndëm dem nekk candidat. Ablaye Wade ci boppam, Idriss Seck bi mu génnee ci moom moo ko gënoon sonal, waaye bi mu ko jàppee balaa élection yi jot da koo bàyyi te xam ni mooy menace am bi gën a rëy, mu dem élection 2007. Ñi ngi doog a gis Sénégal nit bu toog ku yëngu rek mu ne nañ ko utal nuñ ko tëjee kaso parce que kii warul nekk candidat. Loolu nag kenn dootu ko nangu ci réew mi. Foo mu leer nañ, parce que nag imam, fitna ak àdduna ñoo ànd. Donte Yàlla wax nañu nañu moytu fitna, ndax fu mu juddoo rek du yem ci bopp ñu ko taal ñoom dong. Dem na ba ne fitna moo gën a métti, moo gën a tar dee. Nit dina dund fitna boo xam ne su mu doon dee sax dee. Ànd ak loolu yépp nag, ki Yàlla yónni ci ñun, bi mbir mi demee ba am fu mu egg, dafa jël gànnaay dem xeex. Kenn gënu koo bëgg jàmm, koo bañ fitna. Waaye nit danga koy puus ba mu sës, ñaar moo mun a am: soit mu ne jaru ko, naa bàyyi rek, wala mu ne du ma nangu nag, ndax su ko yonent ay saa defoon diine gi du egsi fii. Moo tax toujours damay wax ni bu ñaari kuréel tongooyee nañu seet ku tooñ, parce que toujours am na ku tooñ. Te li ñu wax nag mooy bu ñu xamee ku tooñ, dañu téye loxoom ne ko yaa tooñ, tegal mbir mi ci suuf. Bu bañee ñu ànd ñun ñëpp xeex ko ba mu teg mbir mi ci suuf. Loolu nag waaw, léeg-léeg bu dara amee, bu dee ki yor nguur moo tooñ, da ngay gis ñoo xam ne ragal nañ ko wax yaa tooñ, dañ naan yéen daal yéen ñëpp nii rek. Ñaari xale yu songoo sax dina am na ku tooñ. Nañu ñeme mbir mi wax.
Sànq fi ma jógee, dama ne imam bi wala chef de village bi, dama ko ne fitna kenn rek moo koy taal ci réew mi. Fitna, te ñun ñëpp xam nañ ko. Ñeme ko wax wala ña ragal ko wax moo fi nekk, waaye kenn rek mooy taal fitna ci réew mi. Ba tax ñaanuñu Yàlla, bis bu ne ma julli ñaan ko sama borom, ñaanuñu Yàlla fitna am ci réew mi. Ñaanuñu Yàlla ñu ne ay jàkkaarloo ak ay jàmmaarloo am na fi, ba gaañu gaañu am na fi, wala Yàlla ñu ci Yàlla musal, ñu ne bakkan rot na fi. Liñ ñaan Yàlla mooy nit dina dul fitna boo xam ne su mu doon dee sax dee. Ànd ak loolu yépp nag, ki Yàlla yónni ci ñun, bi mbir mi demee ba am fu mu egg, dafa jël gànnaay dem xeex. Kenn gënu koo bëgg jàmm, koo bañ fitna. Waaye nit danga koy puus ba mu sës. Dem ñaar moo mun a am. 16 weer moo ci des, bëreetul. Ndax su ko yonent ay saa defoon, diine gi du egsi fii. Moo tax toujours damay wax ni bu ñaari kuréel tongooyee, nañu seet ku tooñ, parce que toujours am na ku tooñ. Te li ñu wax nag mooy bu ñu xamee ku tooñ, dañu téye loxoom ne ko yaa tooñ, tegal mbir mi ci suuf. Bu bañee, ñu ànd ñun ñëpp. Te ku amul droit sampati ndënd, nga takk say bagage, xam ni Sénégalais yi wàccoon ak yéen, yow nga dem sa yoon. Jàmm na ñëw. Loolu rek lañu la suñ koy wax nag, ragal taxul de, ndax bu sampoon dëndam lay doog a xam nag li mu tekki ci réew mi. Bu sampoon dëndam, gaw ma ni deuxième tour bu naree am ci réew mi dina ci bokk moom moom. Waaye question de principe la. Imam, 10 at ci gannaaw mu nekk ci internet bi soo ba ngoon jot di la défendre, di fësal sa liggéey. Koo xam ne jaral nga ko tey soo fi doon def caravane, mun na topp sa oto 10 kilomètres di daw. Boo doon romb ñu ne mi ngi añ sax, suur na ba génn. Koo xam ne jaral nga ko suñ ne ñu ngi lay faagagal, mu génn ne damay xeex, kooku cofeel gi bëri na. Moo wax leen ni nag fu ngeen ñu bëggee benn, bëggal nañ leen mille, ndax yéen a ñu tax a xeex. Yàlla xam na ni billaahi wallaahi liñ leen yéene, Yàlla rek a ko xam. Xaw naa am seen âge, dama koy xool ne kii ban Sénégal la fi fekk. Donc ñun bëggal leen ak yéene leen rek moo tax ñuy sonn. Waaye nag pour ngeen mottali ko, man gëm naa ni ndaw ñi suñ doon voté ñoom kese rek, te voté normalement, ñoom ñëpp ñu génn voté, premier tour élection ba jeex na. Premier tour, ndax yéen yéenay 65 % de la population, 50 % mooy majorité, 51 % wala 50 virgule quelque chose pour cent. Ñu ne yéenay 65 %, te nee nañ yéen ñun ngeen àndal, te feeñul ci élection yi ni mu war a feeñee. Ça veut dire qu'il y a un problème. Problème bi fan la nekk? Mooy d'abord ma njëkk a wax ni dem leen jëli carte électeur yi nekk ci préfecture yi te jëluñu ko. Am na lu ëpp 200 000 cartes électeurs à travers le Sénégal, seeni borom jëliñu ko, te ñi ci ëpp ndaw ñi la. Dem leen jëli carte yi. Ñaareel bi mooy dem leen bindu ji, parce que am na lu mat presque 2 millions de Sénégalais, 1 million 900 et quelques, yoo xam ne tey am nañu âge voté te nekkuñu ci fichier bi. Te wóor na ma 1 million 800 yi ay ndaw lañu. Suñu bindoon rek fichier bi léegi mu egg 9 millions. Kon ngalawaay, bëgg naa Ousmane, bëgg naa Ousmane, lu baax la, waaye bëgg Ousmane mi ngi xam nga fu ñu koy mandargale mooy mën a am xob bi ngay dugal pour dooleel Ousmane Sonko. Moo tax liñ leen di ñaan, dem leen ngeen bindu ji. Ku ci amul carte d'identité, te xam naa ni am na fii ku am 18 at te amul carte d'identité, demal dès demain nga bindu am sa carte d'identité. Bu ñu ubbee inscription sur les listes électorales, bu la kenn njëkk nga dem bindu. Te gannaaw boo bindoo nag, bu jaree ngay jaaba.